Dame Mbodj tontu na Bougane, wala sax boog indi na ay leeral ci Sénégalais yi nga xam ni tuumaal nañ ko ci bànqaas bi mu yore. Benn ci ay bànqaasam muy directeur bi mu doon ci saalu Abdou Diouf boobu, moom bokk na ci kilifa yi nga xam ni mooy dogal te di ko luwe. Wane na kayit buy weddi wax jooju ñu ko waxal, ñu déglu ci slëf dellu si waat.
Li mu war a def mooy bu amee ay mbokk, moom it dañ ko war a wax ni alal jooju muy wax ne am na ko depuis des années et des années, na ci comp dem wuti formation, dem ñu jàngalaat ko, mu jàngaat tuuti, yokk xam-xam. Maanaam xam-xamam moo néew. Boo ko déggee muy wax ci niveau bi muy waxee, da ngay xam ni kii ndeysaan niveau bi mu nekk dafa faible. Démb maa ngi ko dégg mu naan un pôle d'avocat. On dit pas un pôle d'avocat. Avocat du pôle, c'est un pool. Un pool d'avocat. Mu ne un pôle d'avocat. Xool, c'est-à-dire xàmmeewul koo xam ne xàmmeewoo pôle ak pool. Maanaam kooku niveau boobu ñun ñu taxaw naan dañ koy tontu. Xam nga loolu affaire yabaate la quoi. Il ne représente absolument rien. Dafa jàpp ni Ousmane Sonko li ko may doole mooy leen ko doon tëj ak a tijji. Au contraire, loolu dafa ñëw firndeel li Sénégalais yi gëm ci moom. Ousmane Sonko dafa ni bërët ci politique, wane ne man sama politique dama koy lal ci xam-xam. Damay dénoncer ay situation ba noppi di joxe ay firnde, di dem ci télé yi di wane ne il est compétent. Ñu ni kii bu ñu ko bàyyee mu dem, nar na convaincre peuple bi. Kon nañ ko commencé kar, nañ ko commencé kar pour du dem. Kar yooyu ñu ko doon kar nag pour du dem, muy rëcc di mbëkkanteeg ñoom. Sénégalais yi di mais kii ñun nañ ko dooleel, may ko doole, nañ topp ci ginnaawam. Mais Bougane moom dañuy bëreet rek jaay reewande, moom jaayu leneen, dañuy bëreet di jaay reewande. Kon nag kooku du suñu adversaire. C'est-à-dire que ku koy digal daal nee ko yoon wi Ousmane Sonko jaar ba yegg fi mu àgg nii wuute na lool ak li muy def. Coow loolu dégg naa ko, ñu bind ko ci réseaux sociaux yi, wax ne Dakar Arena dañ koo aal waa Pastef, parce que Dakar Arena waa SOGIP dañ koy loué, mais loué wuñ ko Pastef. Xam nga Sénégal mooy réew moo xam ne gars yi lu leen neex la ñuy wax ci loo xam ne ci seen xalaati bopp rek lañ koy wax, ci seen waxi bopp yoo xam ne amul fenn fu ñu ko teg. Fa ma toog à l'époque, ma ni regarde-moi ces mensonges. Réew mi dafa soppeeku, rupture moo fi am. Fii amul kenn koo xam ne man maay directeur général bu SOGIP. SOGIP mooy gérer l'ensemble des infrastructures yi ma leen wax sànq ni mën naa andi retour sur investissement, te Dakar Arena daf ci bokk, parce que xaalis bu bari la ci état bu Sénégal def. Dakar Arena boobu, képp kuy sénégalais, ñun ñëpp ñoo ci yem, parce que alalu Sénégal lañ ko tabax. Kon ku taxaw ba koo jël, da ngay ñëw ñu wax la yan condition lañ koy joxe. Événement yëpp bokkul ni ñu koy joxe. Pastef biñ ko soxlaa, danoo jaar fi ñëpp war a jaar. La directrice de l'exploitation moom ngay adressé correspondance ne ko damaa soxla telle infrastructure, bind ko. Bu dee yi SEMIC di gérer, SEMIC moo koy gérer. Bu dee ñun li nga xam si ñun ñoo koy gérer, man dugguma ci sax far, parce que tout est normé. Par mètre carré lañ koy loué. Ñu calculer la par rapport ak nombre de jours yi nga bëgg ak temps bi nga fa war a def ak la nga fa war a def. Fa ñëpp di jaar, fa la waa Pastef jaar, ñu loué leen. Dañ leen koo loué, dañ leen a loué infrastructure de président de Pastef Ousmane Sonko. Am na ko ma rapporté ni nee na seen arena bi dafa cher.
Mi ngi noonu, Dame Mbodj moo doon leeral lu jëm ci wàllum kër googu mu yore te ñu ne dañ ko jox Pastef gratuite. Weddi na ko ba wane kayit ba, Assane, waaye yemu ca moom ci boppam. Rassemblement boppam bu ko dee def, moom ma jiite kër ga dafay génne ci jibaw boppam fay daal di jël benn ci ay saal yi nekk foofu. Loolu nag tax na mu weddi xabaar boobu nga xam ne leen Sénégalais yi ñoo ko doon wax. Ubbil na buntam itamit ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi bëgg a def foofu rassemblement, bu leen neexee nañu dikk. Wax naat ci Bougane Gueye mi attaqué Ousmane Sonko te mu war a fay jëpp xaalis ci xaalisam te dem jàngi.
Waaw, am na solo. Bu dee li mu wax ci côté Bougane bi moom, yaakaar naa ne day politique rek wala muy sànni xeer. Mais xam na ne ëppul xam-xam Bougane.
Ah oui.
Su Bougane fayee 10 jàngiwaat, moom dana fay 20 jàngiwaat.
Moom mi.
Waaw, ndax mook Bougane ñoo ànd ba fi ñu egsi fii. Kuréel gi mujj taxawal mook Bougane yàggut, ñoo bokkoon di xeex, mook Bougane a àndoon. Yaakaar naa ni Bougane bu fekkee ni xaajaloo na ak ñoom mooy bi ñu jëlee nguur gi, mais laataa ñuy jël nguur gi lépp luñ mas a def ñoo ko ànd. Moom daa mbooj mi ak waa opposition bi, lépp luñ mas a def ñoo Bougane a ko ànd.
Bokk ci ñoom de.
Daa mbooj mi.
Bougane. Bougane ay couleur ko génnewoon ci ñoom de.
Man la man la kuréel gii ñu mujj a taxawal nii, daa mbooj mii Ak Bougane mii yëpp, kuréel yi ñu mujj a taxawal yëpp.
yëguma fu mu Kuréelu lan la? Kuréel comme
ñoo bokk fenn fu ñuy toog.
Waaw, mais dama ne Bougane yëguma woon.
Ma ni.
Bougane yëguma woon fu mu duggaatee ci.
Man maa ko yëg.
Ndax ay kuréel, ay couleur ko fa génne woon.
Man ne maa ko yëg laa waxuma ay sàmm, waxuma ay Yewwi Askan Wi.
Boobu lan la woon, ban xeetu
kuréel yëpp yi ñu taxawalaat saa wala fa ngi noonu dana la confirmer. Kuréel yi ñu taxaw mi ngi si commentaire xaj na. Kuréel yi ñu taxawalaat yëpp ñoog Bougane a ko ànd yëpp rek.
Ah, saa wolof dañu doon toog.
Nga ni da si daan bokk, dama ko si daan gis. Waaw, kuréel yi ñu mujj a taxawaat yëpp, daa mbooj Bougane ngay gis ak ñeneen, daa mbooj Bougane ak ñeneen ñoo koy ànd. Kon xaj na dañoo Dañoo gis ni bokkuñu, bokkutuñ gis-gis léegi, moo tax muy wax loolu, mais xam na ni boroom xam-xam la te xam na ni liggéeykat la. Beneen bi it, li mu wax ci stade bi.
Dakar Arena.
Dakar Arena war nañ koo aale. Bu dee ay jàng lañ fay def, dañ ko war a aale. Bu dee tarim Alxuraan, dañ ko war a aale. Bu dee yeneen ak yeneen am aale nañ ko, moom directeur bi am na droit aale ko.
Waaw, mais moom neen du ko aale.
Waaw, dana ko aale, dana ko aale de.
Parce que am na ci benn bi seddal kii muy wax ci clim bi rek, nee na bu paanee rek plus de 400 millions.
Lan?
Dañ koy commandé. Man li war a seddal kii bi, clim yi ko war a seddal. Am na lu mu lim ni benn ci yooyu bu paanee la koy coûter ci xaalis. Dañ koy commandé, bitim réew la nekk.
Waaw, léegi nag.
Waaw, kon loolu léegi nan ngay defee loolu? Courant nga koy fay.
Waaw.
Di fay yeneen, di def entretien.
Waaw.
Di aale saali.
Dañ koy aale.
Léegi réew mi di perte.
Mais dañ koy aale, day réew mi perçu.
Kuñ koy abal?
Saal yi dañ koy aale. Xam nga lu ñu ngi ko dul aal mooy ñi nga xamante ni dañuy politique wala ñi nga xamante ni dañ siy wut ab xaalis, ñooñu duñ leen ko aal. Mais ñi nga xam ne li ñuy def wutuñu si xaalis, maanaam duñ sa gañe dara, ñooñu dañ leen koy aal.
Muy ñan?
Ñi nga xam ne dañ ciy def comme ça, yow boo doon def benn programme boo xamante ni yow maam xaalis du sa génne, mën nañ la ko aal yow.
Nan lay xamee ne xaalis du ci génne?
Non, yaa xëy semu la.
Te di da ngaa dugg ci mbedd moo xam ne nu ma nooy xamee ne xaalis du ci génn.
Yow programme buy xaalis di génn, bu xaalis du génn, xàmme woo ko.
Amul programme bu xaalis dul génn. Yëpp yëpp la xaalis di génn.
Xaalis di génn. Yan programme la?
Yëpp.
Yoo xamante ni bis bi dañuy ñëw ñuy fay di joxe xaalis.
Buñ fayuti xaalis bi, maanaam dinañ dugal xaalis. Da nga dégg parrain, marraine. Da nga dégg leneen tuddee nangam.
Mën ngaa bañ a dégg parrain, mën ngaa bañ a dégg marraine, mën nañoo bañ a dagg ticket.
Comme ban la?
Non, programme yi am bari na.
D'accord.
Su boobaa mën nañ koo aale léegi boobu.
Léegi Assane, ñëwal ci xabaar bi. Moom nee na wan na, xam nga su waxoon rek d'accord ñu ne ana kayit bi, mais wan na ko journaliste yi fa newoon. Nee na leen Waaw, yow seetaan ko wala seetaan ko?
Tàllal leen aw kayit.
Man seetaan naa ko démb direct.
Gisuguma ko, waaye gis xam naa dégg naa Tàllal na aw kayit léegi.
Seetaan naa. Waaw, seetaan
Gars yi ku ko liir, ban journaliste ko liir?
Seetaan naa ko, mu ni amul benn yoon boo xam ni maanaam fi ñu war a jaar la ñu jaar ba biñ paree. Nee na ki nga xam ne moom la dénkoon loolu dafa ñëw ni ko de Pastef de caution bi ñu fi joxe, bi ñu fi bàyyi woon, mën nañ leen koo delloo ndax yàquñu fi dara. Li taxoon ñu téye ko nag mooy dañuy xool ndax dama nañ fi 16, ndax yàq nañ fi écran, ndax bu fekkoon yàq nañ ko ci loolu la ñuy rocc ci defar. Mais wa gis nañu daal gaa ginnaaw bi mu jeexee dañu leen delloo seen caution parce que yàquñu fa dara.
Alors kay programme yi fay am yëpp la, duñ fa yàq dara.
Waaw.
Dañuy dem def seen programme.
Léegi nag mu weddi ñi nga xam ne moom dañ ko am.
Non, loolu da ko war a leeral, force la, ndax nit ñi buñ xamut.
Waaw, loolu la leeral si ni Assane nga da ko war a leeral force.
Léegi kay du événement.
Lan du événement?
Nit ñi naa dañ ko aal waa Pastef, dañ ko aal waa Pastef, mu ñëw nii aaluñu leen ko kët, dañ leen ko liyee woon, kayit baa ngi nii. Loolu war a am, loolu da ko war a leeral mu leer sunu bopp. Waaw, am na solo. Joxe hélas.
Ate bisimilah.
Joxe hélas.
Assane, bu ma fontoo waaye.
Ah.
Ñëwal.
Fu ma jëm?
Nga jàngat.
Li may jàngati, li may jàngat kay, wax dëgg Yàlla leer na naññ, lu des.
Loo leeral?
Loo fi bëgg a xamaat?
Yow fii daal la ñu jox kii bi nga dem ca jàng ya, dem ca conférence ya.
Non, salle ba laa nekk.
Waaw. Moom dafa ñëw dindi tuuma.
Salle bi nga ma
Xam nga yow da ngaa ñëw bàyyi fi tuuma gi mu dindi. Nga ñëw fa naan ma ban journaliste moo leer kayit week koo gis mu di ko lii rek. Ca yooyu nga nekk.
Waaw, leer na. Man kay nee naa la da ko war a leeral, leeral na ko, alhamdulilah. Joxe hélas.
Léegi amatul leen loo jàngat?
Déedéet, da ko war a leeral.
Léegi ñu doon wax ni Pastef da koo jël, am na leen am.
Am nañ raison. Am nañ raison.
Nuñ ko amee?
Mooy dañ ne salle bii dañ ko aal waa Pastef.
Waaw.
Seen raison lañ nekk. Léegi daam ñëw ne aaluñu leen ko.
Am nga kon raison.
Waaw, maa ngi ñëw. Ñoom dañoo jàpp ni salle bii dañ ko aal waa Pastef. Ñoo nga fa dem def nañ seen programme. Ndey mbili gi ñëw ni leen aaluñu leen salle bi kat, dañ leen ko luyee, kayit baa ngi nii, facture baa ngi nii. Ñu ne ah kon baax na, jeex na.
Waaw, kon kay loolu du raison, Assane.
Raison la kay.
Am sa raison kay mooy xanaa yow.
Non, raison bi mooy am nga droit taxaw ni lii am na luy ñuul ci soow mi, buñ la ko leeralee mu doog a leer, mais li feeg leerut fa nga dëgër dëgër fa. Mais leer na léegi, dañ leen ko luyee, fay nañ, jeex na.
D'accord. Njogu daam di attaqué na Bougane ba wax ay mots yoo xam ni peut-être mën naa am xaw ma lapsus la xaw ma daal, mais nee na Bougane waru ko woon waxee noonu, na fay ci xaalis bi mu amee dem jàngi. Leeral na itamit tuuma ji ñu doon teg seen kaw ni saal bi da ko abaloon waa Pastef.
Waaw, xam nga daam moom bi mu waxee sax ne na Bougane dem jàng ji, bon, dama jàppoon ni da koy doon sànni xeer noonu rek, waaye Assane moo dëggal ni kon daam ku xam Bougane la.
Non, da ko doon sànni xeer googu nga jàppoon la.
Déglu rek. Waa, déglu.
Non, li mu jàppoon loolu la, sànni xeer la.
Waaw, da ngay déglu rek parce que mënoon ni joxal hélas ba ma jox ko.
Moo ma tudd.
Yaa bokk ci waxtaan wi.
Waaw, moo tax ma dugg si.
Waaye léegi bàyyi ko mu développé.
Na ma bàyyi kon ma tudd.
Bàyyi ko mu développé.
Déet, moom kay sànn paale rek daam da ko doon sànni xeer rek Bougane, waaye xam na ne borom xam-xam la.
Assane moo dëggal ni ndekete daam dafa xam Bougane. Parce que nee na dañoo yàgg a toog. Dañoo yàgg a nekk kuréel yëpp ñoo ko mës a bokk. Kon nag xam ko moo tax mu xam ni njàngam des na. Ndekete kon nekkul ku muy déglu rek.
Waaw.
Ci média yi.
Ci ku mu xam lay wax.
Mais ci ku mu xam lay wax, xam ni niveau bi dafa baax. Mu wax ko ne ko na jël ci xaalis bi dem jàng ji. Waaw, parce que bu toogutoon ak moom, bu ñu Assane waxutoon ne toog na.
Duñ ko xam. Waa nga dëgg. Assane nañu xamal ni ñu daam xam na kii. Kon yaa dugal foofu Bougane. Te da ko doon def nag pour yëkkati Bougane de.
Non, dañ daan tase noonu la. Tase ndaje mais daw ñu toog.
Assane, yow yaa ngi sa bopp. Tase noonu rek.
Noonu ne waxee maanaam mas nañoo nuyoo noonu rek si ndaje rek nuyoo noonu ku ne dem mais mënuñoo tooguñu.
Luñ mas a def ñoo ko ànd.
Waaye yow.
Waaye yow la. Waaye yow nag.
Non, El Hadj mi.
Xam nga tey jii bu kenn toogee fële daal na saa mi xamut dara. Yaa ngi dégg. Peut-être nit ñi mën nañu wax ne daf maa contre.
Waaw.
Waaye bu dee Assane mi moo ñëw wax, dinañ ne ah, nañ leen bàyyi xel ci Assane parce que daa yàgg.
Waaw, toog ak moom.
Kon peut-être xam na lu ñu xamut. Kon donc Assane moom moo confirmé moom, wax dëgg fa Yàlla, loolu ñu lay féliciter parce que li nga def ni révélation la ci émission bi.
Révélation dara. Dara laa fi
Xamoo ci dara.
Dara laa si xamul.
Kon toog gi nag.
Toog laa wax wala taxaw.
Léegi rek xam nga pareen saa yi dafa am yoo xamante ni nit ñi dañu koy wax pour jéem a bañ a xoolloo nit ñi li xew, bañ a dégluloo nit ñi tamit lañu fa wax. Maanaam même ñiy wax ni Pastef dañ leen koo abal, xam nañ ni du dëgg. Mais ni yëf ya réussir ak wax jafa am lañ bëgg a def leneen, bu ko defee nit ñi au lieu ñu nekk ci l'essentiel mais nekk ci lële. Parce que Pastef dafa def yu am solo, maanaam fi ko nit ñi doon xaar pour mu jël ka xaalisu réew mi, foofu lañ doon xaar mu lancé li nga xamante ni bi mooy kii bi mu lancé daal di wax ne levée de fonds. Bi mu ko waxee ñu ne nit ñi duñu dem parce que duñ ko jox nguur ba noppi muy wëlati ko di laaj nit ña dem. Ñu ne comme que neewoon nañ bile yoon du laaj parce que moo ne ci nguur gi, nekk na ci nguur gi ba noppi laajaat na nit ñi duñ ko jox, waaye nag nit ñi jox nañ ko, léegi nag nañ yàq yëf yi, léegi nañ ne xool ko fee mu jël, xam nga ñu abal leen ko ñu kii, bu ko defee nit ñi balaa ñuy nekk di lijjantee génn kayit ak yooyu ñu véhiculer message boobu, te ñoom leer na leen ni ka fa doon dem sax yóbbuwut sax sécurité réew mi. Kon donc koo xamante ni ki yóbbuwoo sécurité, war nañu xam ni kat la nga yóbbuwut tamit ay oto kii ay otoom lañ yóbbu, war nañoo xam ni loolu yëpp boo soppee loolu, boo toppee loolu suite logique la quoi, da ngay xam ni lu ñu fay la. Mais ñi xam dinañ nekk ci loolu, mais nit ñi dinañ nekkaat ci yeneen détail parce que dañ lay indil à chaque fois da ngay def lu am solo, ñu indil la ay détails, bu ko defee gars yi nekk fa di ngër-ngëri.
Moom mi ngi naan sax Ousmane nee na ko daam nag 18 millions yi cher na de parce que 18 millions lañ ko loué.
Waaw, léegi nag daam xam nga loolu 18 millions daam defaale na promotion, moom it mi ngi waxaale kii bu ko defee pour gars yi xam. Xam nga daam dafa wax wax ju am solo. Xam nga façon opposition bi ñuy opposé wu, xam nga daam démb dafa wax ne li ci bari reewande la.
Waaw.
Yow doo ko sentir. Gars yi bu ñuy wax ak autorité yi.
Ah kay, dañoo jàpp ne ay gone ñooy réew.
yaree diku bu Mat sëkk la ñuy wane, yaree diku la quoi.
Dañoo jàpp ne ak gone ay gone ñooy
C'est que amuñu argument, amuñu lu ñu wax.
Ba pare jox ñu cër ñu yor réew.
Kenn attaqué wu leen, defuñu leen dara.
Mais ñu xëy xëy rek di wax ne xamadi goo xamante ni kenn mënu laa wax bii ban façon Reewande la.
Ba ci journaliste yi. Journaliste yi am na ñoo xam ñoo gën a xamadi Politiciens yi.
Comprendre. Yow nga defee ne lii day continuer, lii du continuer. Wóor na Yàlla du continuer.
Lan wax seen xalaat.
Te ku teel te comprendre ni noonu waxuñu wax sa xalaat, wax sa xalaat kenn bañu ko.
Am na ñuy wax seen xalaat.
Mais mën nga wax sa xalaat. Ñun Assane, ñaata yoon def nañ ko plateau jàkkaarloog Macky Sall, dañ ko mës a wax waxu yaree di ko. Macky Sall bi mu fi nekkee, ni ñuy waxee ak moom lañ doon waxee ak moom. Wanuñu ko yaree di ko.
Jàlluñu ko baat.
Parce que man dama jàpp ni ñun ci ñi gënoon ci moom lañ bokk. Bokkoon nañ ci ñi gën ci moom. Jàpp naa ni man bu fekkoon ne mi ngi ñu doon déglu di dox lañ ko doon lañ doon wax, jàpp naa ni situation bii mu nekk nii du ci ne. Comprendre nga?
Mais nag politicien buy wax bu bokkut ak ku doon politicien de.
Non.
Man ñoom politiciens yi, droit bi ñu am pour wax ko ñoom Sonko, man ñi moo leen ko wax.
Naa la xamal leen, am na droit yi dafa am fu mu yem, dafa am loo xamante ni Jaaduwut quoi.
Mais saaga waru cee bokk.
Ay politiciens.
Taxaw di wax nit ki wax yoo xamante ni bi waxu yaree di ko kese ngay wax. Amoo argument, noppil.
Vraiment.
Boo amul loo wax, doo tàllal say loxo rek te dem. Mais yow amoo looy wax, mais il faut nga taxaw pour vexer nit ñi, wax wax joo xamante ni bi waxu yaree di ko la. Loolu nag na Sénégalais yi jox majorité nguur gi rek ba mu pare, parce que yooyu yëpp gars yi dinañ ko régler de, parce que tamit kenn du seetaan réew mi nii tamit. Parce que am na loo xam ne
xam nga ni lenn ci journaliste yi ñoo leen gën a xamadi.
Journaliste yooyu xamadi nag ñooñu
Politiciens yi sax mën nga wax ni am nañu balaa nu kiiraay kii lañ ko seqal, comme ni ko Assane di waxee. Mais journaliste yi moom, Sonko ak nguur gi dañoo jotewul ak ñoom dara.
Jotewul ak ñoom dara.
Mais dañ koy.
Ñoom Sonko dong lañu amal problème de. Sonko rek.
Mais léegi ñu ci ra déggoo ñu ci raxaale président naan ak njoogaanu président. Loolu kay nag Assane, loolu du ak xamadi yi weesu.
Gën a ñoo réew.
Réew institution la.
Président bi dem ko laal moom.
Kenn ñi mu ko kenn ñi journaliste yi ñi mën naa taxaw Macky Sall naan xusma ñàpp.
Président moom ku ko laal moom maag yow la moom. Koo dox ba gis mu wax dara président rek.
Kon de yéex nga, Assane.
Andil ma ko.
Yow jéemoo xool ñi ko wax dara, nga wëndeelu bañ la koy wax, nga naan koo gis rek indi.
Ni ma leen gisee nga leen gisee, yaa ngi gis lépp, yaa ko tey.
Non, président bi kenn ñi mu ko laal.
Doy na war de.
Ëpp na tool.
Aywa.